Bonsoir amis fidèles internautes Sénégal 7, toujours un réel plaisir di ñëwaat ci évolution actualité bi, di leen nuyuwaat, di am mbégte ak contentement ci seen édition du soir. Tey nag dalal nañ fi koo xamante ni duñ ko présenté ci les Sénégalais, rawatina ki nga xamante ne nag moom mooy Pastef les Patriotes, ki nga xamante ne moom mooy seen leader di président Ousmane Sonko. Ñu gënoon ko ràññee lool ci ki daan yore drapeau bi à chaque fois boo leen daan gis ci manifestation yi wala sortie yi nga xamante ne ñoom ñu ngi ko doon amal. Donc dinañu waxtaanee nag yenn ci actualité bi, bokk na ci seen événement bi nga xamante ni moom la ñu jëm le 8 novembre incha Allah, mais aussi dinañ wax ci yeneen actualité yi nga xamante ne en tout cas bu gën na marqué ci début de semaine bi. Donc Azoura, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, yaa ngi en direct sur Sénégal 7.
Ah, maaleykum salaam. Man ma seen Lalla, puisque amago borom kër lay ñaanal Yàlla balaa at may jeex xanaa di nga sëy, yéen journalistes yi ngeen sëy.
Yàlla baax na.
Voilà, ah.
Yàlla baax na.
Waaw, d'accord. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan wér ak taysiir, di ñaanal borom réew mi. Muy xam nga borom réew mi moom li nit moom loo ko bañ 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 nangul ko lëg, loo ko bañ bañ nangul ko guddi noppam. Waaw, mu neex ñu mooy président de la République, mu naqaru mooy président de la République du Sénégal, muy président Diomaye Diakhar Faye. Ah, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla mosul ko ci ak làmmiñ nag balaa. Maa ngi nuyu aussi tamit ki nga xam ne moom maanaam mooy le premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko, muy suñu leader, muy suñu président parti, du teg si ki ñu bëgg aussi, di nuyu le gouvernement aussi. Ginnaaw bu ñu nuyu ñooñu, ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yi aussi tamit. Maa ngi nuyu di beral loxo aussi tamit Mabouba Diagne, ndax fan yi gis ngeen ñu ngi fële ci Kédougou, au fond des villages yoo xam ne laay ku ma waxoon ne village yooyu noonu am na, du ma ko gëm barke alxuraan. Mais nag nit looy gën a dem rek di gën a am, di gën a am, di découvrir, waa di gën a am expérience. Di ko sal de passage bu baax ci tournée bi, di ko masawu coono ak équipe am bi ak bépp koo xam ne tey jii nii yaa ngi dem côté boor boobu noonu, nga bàyyi leen xel, muy waa Kédougou.
Merci beaucoup.
Voilà.
Waaw, je pense que wax nga foo xamante ni miin nañ ko lool, ndaxte presque richesse su Sénégal yëpp ma nga fa, muy or, muy fer, muy lépp loo xamante ni en tout cas dafay bokk ci liy jaay réew, am na foofu ca Kédougou. Donc ñu leen di nuyu les Kédovins, muy population bi nga xam ne ñoo fa yeew. Alors Azoura, lan moo la dal, Azoura?
Lu ma dal comme?
Parce que gis naa ni sa loxo bi danga ko tabax ba tey.
Dama ko tabax lii. Ndax nekku ci waaw nit bu demee du tabax.
Lan moo la ci gaañ?
Ñun lan moom ma ci gaañ?
Waaw.
Am ku ma doon dóor rek, dóor yi ëpp rek ma damm.
Yow yaa ko doon dóor wala moo?
Waaw, man maa doon dóor yi, dóor yi ëpp ma damm.
Daam koo doon dóor.
Dóor yi ëpp ma damm, waaw.
Nga damm yow.
Waaw.
Te yaa doon dóore.
Waaw, loolu day am.
Ok.
Des fois nga liggéey liggéey bu rafet, liggéey bu ëpp. Loolu mosulaa
Waaw, loo leen jote bay dóore? Loo joteeg moom ba koy dóor?
Ah, lu ñu jotee de, bu fekkee baayam jur na góor, lu ñu jotee. Bu fekkee baayam jur na góor laa wax de, bu toogaatee plateau mu wax loolu, ma defaat la même chose, te bi yoon mooy gën a pire. Képp ku mënta doon nag, dama ne la, ak képp ku mënta doon, man xam nga mosuma ñëw si plateau di wax benn turu patriote, samay nekku ci kenn. Man ñu bëgg ma bañ ma laa yemale. Ku ma bëgg, ku ma bañ, lu may wàññi? Ku ma bëgg ak ku ma bañ la may wàññi? Ba ma bëggee dinañ jëflante ma ak yow, dinañ waxtaan, parce que man xamul ku ma xamul xamuloo ma. Ba ma bëggul la la may wàññi? Lu may wàññi? Lu daf ma yokk, parce que fekkewut su ma judd. Nit ki da ngay nangu lu ko Yàlla defal rek, après nga féex sa xol, sa xol.
Mais xam nga tey vous êtes censé être ensemble, parce que yéen ñëpp ay
Non, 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 nous ne sommes pas censés être ensemble, déedéet, c'est archi faux.
Pourquoi?
Déedéet, nit man am nga droit ne man kii laa bëgg a àndal, kii laa ki ànduma ak kii.
Waaw.
Voilà.
Nit libre.
Àdduna noonu la. Léegi nag doomu aadama yi nag, man li may wax chaque jour, des fois da ngay gis ni koo xam ne dafa yàqu, nga defar ko. Man may fekk ay nit ñoo xam ne dañoo yàqu, kenn xamu leen, mu jël leen defar leen, tabax leen, ah.
Ok.
Man damay tabax doomu aadama. Man sama ndof gi may tuddee ci laa leen tabax ñoom ñëpp. Si la ñuy joxe seen dépense kër yi, si la ñuy defee la ñu war a def, si la ñuy jënd ay yére, si la ñuy jënd ay dàll. Ndax dégg nga li may wax?
Dégg naa la bu baax, yow rek laay dégg.
Si li may ànd ak ñu ne man voilà, ci loolu noonu laa ni maye xaalis man, ci loolu laa ni présenté ñu bari. Wala déggoo ma?
Dégg naa la.
Sëñ Tuubaa loolu la waxoon, mu ne jamono dina ñëw, ñii jàppee dof, ñii reetaan loo nit ak ñii théâtre ak ñiy joxe lekk, kenn du leen jiitu àjjana. Munoo maa ngi àjjana ba pare, damay xaar bés bu rafet rek. Waaw, Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex, waaye dama ne la, lu Ousmane Sonko déggut du ma ko dégg. Waaye dama ne la, ku toog plateau wax ma lu mel ni xeme, plateau laa lay fekk def la lu mel ni pawbar. Man fa laa toll. Te damay wax xeexu patriote, yoonu police ak yoonu gendarmerie nekkut ci. Man laa la wax, xeexu patriote, yoonu police ak yoonu gendarmerie nekkut ci. Nañu rayante. Kon nit ñi, il faut ñuy apprendre à ñu tëj seen làmmiñ yi. Xam nga tëj sa làmmiñ mooy toog ci plateau télé di wax ni nit lu ñaaw te xamuloo ko, xamuloo ndeyam, xamuloo baayam. Man mosuma toog kenn ne ko défendre ma. Man, j'ai jamais appelé quelqu'un ne ko défendre ma. Yow mus nga toog laal ma lay woon yàlla waxal si man, du ma ko def. Man, je sais me défendre tout seul, je sais me défendre tout seul, je sais se battre. Man xam naa nu ñuy xeexee. Keroog bi ñuy Ousmane Sonko seetsee biir prison bi, mu ne kii kàll la, ma ne ko kii mooy Kayre. Mu ne moom lan lay liggéey? Ma defar wax ji. Yaa ngi may dégg? Dama defar wax ji. Te man Kayre xam naa dañ ko dàq. Man xam naa ne waaw si, man xam naa dañ ko dàq. Man patron woo na ma téléphone, wax ma lu baree bari. Man ko loolu su ma yoon nekkut ci, parce que yéen ñaar ba ngeen jëflante, ba ngeen jëflante fekkut ma, kon sama yoon nekkut ci. Waaye la ma sa mën a wax daal ba wax ko mooy amaa nga ko xaalis, fay ko xaalisam. Waaye la sa des sama yoon nekkut ci. Am na yu baree bari yoo xam ne def xew na sama diggante Kayre, mais du ma ko wax. Bu ma ko wan fii nga ba ko wala nga ba ma, da nga naan ma bàyyi ma, du ma lu nettali. Góor du nettali. Góor goo gis muy nettali, maanaam tey jii nii ab yarab jigéen la yor. Xam nga yarab jigéen mooy lan? Ah, jigéen mooy toog naa la gis nga diw, gis nga nangam. Man neelu ma noonu, lu ma la bëgg wax dama la koy wax. Waaye du ma tooñ nag. Waaw, du ma tooñ. Azur du ma su ma yaay tey boo ko woon ne Azar def lii, mënu ma loo ko wax wala loo ko def. Waaye su ma woon sama yaay ne ko yaay de diw def naa ko lii, mun a yaa tooñ. Waaw.
Président Ousmane Sonko ci bi ngeen nekkee.
Biñ nekk prison daf ma kii mooy kan, ma ne ko kii mooy Kayre, waaye dañ ko dàq ndax pour defaral wax ji.
Ndeysaan.
Ma ko dalaa bëgg camion la yor pour defar wax ji, mun na ko boo paree baax indi ma sa permis bi. Yaa ngi may dégg? Bi Ousmane Sonko waxee pare waxu waxee tukki, ma ne ko déewuma fenn, te bu ma neexoon tey jii tukki fu ma neex laay dem. Yaa may dégg? Bu ma neexoon tey du ma fanaan Sénégal, mun na ma wàcc Sëñ Tuubaa laay waatal. Man laa Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa boole si maanaam si teg ma si Abdou Karim. Dama ko sant bu baax, di ko gërëm nag, mu bàyyi Karim di ñuy waa Ndindi bu baax.
D'accord.
Ndindi bi. Waaye dama ne, dama wax la fii, dama ne la, man ku ma tooñ midi midi six ma.
D'accord. Alors Azoura, faw ñu dugg nag carrément ci actualité bi, parce que déclaration bi premier ministre, astafurlah, du parti Pastef, parce que politique ay kàddu yoo xam ne ko jëmale ci li ngeen war a amal muy le 8 incha Allah, mu woote Terra meeting. Terra meeting bi nag, ñu gis ne depuis bi mu ko annoncé ba tey am na polémique bu ci am. Ah, ñenn ci opposition bi génn nañu ne est-ce que c'est le moment ñu def, ah, ñeneen ñi ne est-ce que Sénégal aussi am yeneen priorité tey ñuy meeting ak sortie bi nga xamante ni président Ousmane.
Xam nga maa ngi ak sama fidélité ci parti bi ñu tuddee Pastef. Man moom nee naa mosuma bokk ci parti, waaye man dama ne la dëggu bi Ousmane Sonko dëggu ak maanaam maandu gi Ousmane Sonko maandu, maanaam maandu gi rek, maandu Ousmane Sonko rek, waaw, des koy tudd ci ay plateau wala ci ay wax, maandu gi. Waaw, maanaam nit nag boo ko xamut, xamuloo ko. Xam nga nit ki balaa nga xam, il faut nga dem xam ku ko jege wala xam fam fooyee wala xam fam juddoo, ñu jox la kaa wax. Ñoom ñi waa Pastef ba léegi xamaguñu kan mooy Ousmane Sonko, déedéet. Xam nañ ne nii mooy seen président parti, bëgg nañ ko, ñu ngi ànd ak moom, mais ba léegi xamaguñ ko. Naa la wax loo xam ne musuma, naa la wax loo xam ne musuma kaa waxee ngaa ngay nit te moom moo ma ko wax. Xam nga génn naa fi ne Ousmane Sonko de nee na man ku ma saagati na ma man ci boppam man ma wax la.
Yow Azoura.
Waaw, bi ñu paree noonu. Avant sax lu ñuy jàpp sax, man ci boppam woo na ma, mooy sama vidéo bi may nekk ak moom di sinab ak moom. Moment yooyu noonu dama bëggoon dem pour ñu opérer sama tànk bi. Amee dégg? Muy woo docteur Cissé, ñu ngi koy woo nag, ci la ma wax. Amee dégg? Moo wax ma wax joo xam ni mun na ma wàcc Sëñ Tuubaa, billaahi wallaahi taalaahi, bekkoon keneen la du ko waxee noonu. Xam la ma wax? Sénégalais yi ñoo ma fal, ñoo fal Jomaay teg ko fi. Yaa may dégg? Kon ñun, nous sommes là pour les Sénégalais, nous sommes pas là pour yow wala pour kii wala pour nangam. Da nga feebar, dinañ la faj, mais aussi tamit reste tranquille.
Reste tranquille. Que ça soit la dernière fois ma la koy wax. Carrément son protocole, ton protocole d'accord mu ngi taxaw. Déggoo ma de, Demba mu ngi taxaw, mu ngi may dégg.
Ok.
Parce que man moom dañuy xuloo, man ak moom. Ousmane Sonko, am na ñoo xam ne xamuñu, mais raag nañ fi ma ak moom.
Yow mi?
Barke alxuraan.
Xeex?
Moo waxuma la xeex, mais dóor na ma fi dóor yi métti.
Déedéet waaye
Waaw, Ziguinchor, barke xam nga yéen da ngeen a xamul.
Dóor?
Dóor na ma fi, waaw.
Loo def ba mu dóor la?
Waaw, donc bu dëgëree bopp ñu dóor ko.
Waaw, loo def?
Non, deful, du defu. Man yow dama nekkoon, xam nga rek, fugg bi ma nekkoon, xam nga Kaolack, politique bi mu Njaay Raxma, maa ngi koy nuyu bu baax, mu Njaay Raxma si gis naa muy def acte yu rafet, parce que man li may wax chaque jour.
Azoura, dóor yi kon.
Xaaral rek ma wax la li may bu ma dagg. Xam nga nit politique bu fekkee politique dafa tegu, ñu def politique, bu jeexee liggéey tegu, nañ ànd liggéey. Léegi ñun waa Kaolack loolu la ñu war a def. Man je ne suis pas là pour que parce que dama nekk ak sëriñ boobu damay xuloo ak Mon Ndiaye Rahma wala dama xuloo ak Mon Ndiaye Rahma, du ma déedéet, nekkuma ci yooyu. Ñun dañoo woote pour ñu defar réew mi, te dafa am loo xam ne tey jii nii du ñun waa Pastef. Sa leader boo ko bëggee dimbali, xam na nga koy def, bul ko utal noonu. Man bëgguma utal noonu Ousmane Sonko. Xam nga la may bëgguma utal noonu, dafa am ñoo xam ne ñoo ne suñu ginnaaw, du ñu suivre suñu plateforme, muy suñu yaay ak suñu rakk yi, suñu naan ñoom du ñu wax say réseaux sociaux. Mais kon genre ñoom dañu am si lu ñu am mooy seen carte ak di xool di gis. Kon ñoom mënuñu leneen lu dul maanaam di leen wan yoon. Ah, état bi lii la fi def, état bi lii la wax, lii la bëgg a def, fii la bëgg a àgg, fii la bëgg a def ni, fii la bëgg a def. Ñun loolu mooy suñu rôle ñun. Man loolu mooy sama rôle, man loolu la ma Ousmane Sonko wax, te si loolu laa nekk. Mais du ma nangu nag toog ni toog plateau di wax si man te sama sa yoon nekkul si man. La nga war a wax waxuloo ko, ka nga war a wax waxoo ak moom, nga ñën rek may wax. Man poste laa yor ba ñuy war a wax si man? Même bu ma yoroon poste sax waruñu wax si man. Mais loolu Waaw, biir moom maa ngi toog, sëriñ bi mu ngi taxaw ba maa ngi wax, ma koy wax ci affaire bon, parce que da doon wax, mu ne ma non, moom si boppam moo ma ko wax, parce que dama ko doon ko man dafa am ñoo xam ne du ma nangoo ak yooyu noonu.
Léegi yow nga ne Ziguinchor Sonko doon na la fa dóor.
Après si la Fadilou Keita bi nga xam ne maanaam tey jii nii, voilà, maa ngi koy nuyu de passage, parce que man tamit nag góor laa. Góor laa. Jabaram ñoo bokkoon vol bi may dem sama voyage bi passé, maag jabar, maag soxnay Fadilou Keita. Non, loolu fu ma demoon fii rek soriwul. Sénégal fii Cap Skirring bii.
Amul fi nga demoon. Ah, Ziguinchor nga demoon.
Cap Skirring, voilà, Fii laa demoon, ñu ànd ma nag moom si vol. Yaa may dégg, ma wax ak moom mu dégg, ndax kooku moom wax dëgg yàlla biñ échangé maag moom, xam naa ne kii nit ku baax la. Muy jabaram. Donc man dama nekkul ci loolu. Dama dañoo nekk ci phase boo xam ne phase bu décisive la, mooy ñëpp ngi naan Ousmane Sonko ak Diomaye ndax dañoo son excellence dañoo xuloo, dañoo nangam. Dama lay wax benn affaire, nañu toog, ku mënul xuloo sa xol ku mu maa léegi xam nga lu gën a yomb, képp ku bañ Ousmane Sonko da ngay génne sa xol bi, dagg ko, jam, jël ay puso jam ko si bam kii. Bu baax nag dañu xam ne yow mi bañ nga Ousmane Sonko. Mais tant que Sonko mu ngi dund, yàlla mu ngi koy jox bii ak son excellence bii. Mën na ma wàcc, dama ne la garab gi tax Ousmane Sonko ak Diomaye di xaajaloo, maa ko téye.
Yow mi.
Déggoon li ma la wax, garab gi leen di xaajee laa la kii dem ci sëriñ di garab googu noonu muy ut man. Nag xale nga nag, li may wax dégguloo ko. Xam nga dañ ne puub du okke di jamaa ko dëggu soox. Dégg nga loolu wala déggoo loolu? Ah.
Déedéet, dégg.
Voilà, déggal loolu nag. Dañ ne say matt bu rombeeg sën di ko ñaawal, fa mu jëm la xamut. Waaye bu say matt gore woon, saa yu rombee sën dina ko sukkal, dina ko raamal. Olof laa wax nag.
Waaw, dégg naa la.
Dama la olof laa wax, dama la say matt bu rombeeg sën di ko mbëllee, di ko ñaawal, waroon na xam kii fu muy mujje. Waaye bu say matt xamoon boppam, saa yu rombee sën dina ko sukkal, dina ko raamal. Ah. Loolu nag
Azoura, dama bëgg nga yeggal fi nga doon wax, parce que yaa ngi duggaat ci beneen point boo xam ne moom laa bëgg.
Dama lay du point bi wax naa la si.
Parce que Da nga ne président Ousmane Sonko dóor na la fi dóor yi.
Waaw, dóor na ma fi, dóor na ma moom, wax dëgg yàlla dóor na ma fi moom, ne ma da ngaa dëgër bopp, jàpp sama nopp bi wañaar ko, wax naa la lii, defal lii, defal lii.
Oui.
Donc moom yàgg na ma avertir, comprendre nga. Bon, ci avertir yooyu noonu nag ci laa nekk. Waaye nag dama la man góor laa. Ousmane Sonko, benn nit laa gis Ousmane Sonko jàmm te fayut ma. Waaw, man ku ma jàmm fayu. Moom rek laa gis mu jàmm, moom laa gis mu wax ma dëgg te fayut ma. Dëgg yooyu man dëgg nit musul taxaw di wax ak man yenn dëgg yooyu noonu. Waaw, naan da ngeen yaakaar ne yéen lañ, yéen daal yéen ñu nangam, da ngeen yaakaar ne man ji nga sénégalais yi ñoo ma fal, ñoo fal son excellence. Li ma bëgg mooy ngeen nekk ci liggéey bi ngeen war a nekk.
Ngeen yem réglé daal.
Réglé, loolu moo ma ko wax. Avant ñu may jàpp sama deuxième jàpp bii, réglé leen. Waaw, bay dem di ko laaj essence, mënu ma joxuma la.
Kon de mer na.
Teg si ne joxuma la.
Te daa la wax benn affaire loo xam ne ñi ñu xamuñ ko. Man déggool ma loolu de. Barke alxuraanu karim, soxna yi Ousmane Sonko si boppam laaj na Ousmane Sonko essence, mu ne ko yoruma, awma essence, jëndal sa xaalis nga jënd essence. Kan moo koy def? Sa jëkkër nekk premier ministre du Sénégal, nga koy laaj essence, ma la joxuma la, wala nga gis mu takkal la musóor wala mu takkal la ndigg. Waaye ak ñoom ay soxna yu gore, ay soxna yu gore lañ am. Man nag ñi ma miin laay wax ak ñi may woo téléphone, may dugg, ma dugg ak ñoom depuis combat, depuis lors muy métti, ñu may sax ci prison bi. Muy soxna Ana, yaay Ana ak yaay Xadi Kebe. Ñooñu la ma Yàlla booleel, ci ñooñu laa yem.
D'accord.
Leneen la ma wax, maa ngi naafiq. Kon nag ñooñu dañ leen di ñaanal Yàlla rek, xam nga ñu gunge projet.
Mais dafa mel ni jamono ji au sein de PASTEF nag am na ay clan Azoura, parce que d'après ni ñu gisee ay évolution bi demee ko depuis bi PM waxee, président Ousmane Sonko du moins waxee, gis nañ sortie bi docteur Abdourahmane Diouf wax, ñëpp a ngi koy lynché ci réseau yi, wala boog ñu ngi koy ñu ne d'accord ak moom point de vue, alors que tey malgré que nga nekk ci gouvernement tamit war nga mën a wax sa gis-gis ak sa xalaat.
Waa, xam nga bañuñ kenn wax sa gis ak sa xalaat. Waaye dafa am loo xam ne bu ñu la ko dénkee muy des postes de haute responsabilité. Bu ñu la ko dénkee nga toll ni mu nekk un ministre bi nga xam ne tey jii nii tey woon moom tey jii nii balaa muy génn di wax. Ah, moom na génn def ni Ousmane Sonko wax. Moom na simi mubbi ministre bi, na taxaw ne man waxuma en tant que ministre, mais damay wax en tant que Abdourahmane Diouf bi yor maanaam nu mu tudd.
Ok.
Ala awale xaw ma jàllale. Moom jàllalewul, awalewul. Comprendre nga? Xam nga nit da ngay mandu ci yëfi nit. Nit da ngay mandu si ay mbiram. Comprendre nga? Wax ji ñëpp xam nañ fi mu jógee. Abdourahmane Diouf yëfi naa loolu yëfi naa feq la.
Ah.
Xam nga nit na xaaral ab ma ne la waxuma la ñëpp am.
may ma
Man mii taxaw naa fi ne justice bi baaxul. Maa ko njëkk a taxaw fi bi ma koy wax, yéen ñëpp da nga taxaw fi ne ma noo kii li muy wax nii. Maa ko njëkk a taxaw fi wax ko fii ne ñun amuñu justice bu baax. Wax naa ko fi ndax depuis loolu yaa ngi.
Magistrat yu intègre liggéey bi ñuy def.
Man dugguma si waxi magistrat yu intègre rek ñu ñàkk intègre. Dama ne la man li ma constaté laa wax.
Li nga constaté.
Waaw, d'après li ma dund man, li ma dund man mooy genre que man gisuma fi justice boo xam ne tey jii nii, ah, justice bu kii la, nu mu tudd, justice bu Bu équilibré, déedéet.
équilibré.
Waaw, justice bi dafa am ci benn côté bu mu féetoo, parce que ku ko wax tamit nañ ko wax, ñi fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi. Li ñu war a changer wuñ ko. Administration sénégalais bi yàqal Ousmane Sonko ak Diomaye. Da ngay gis administration sax boo bu ñu xamee ne yow Pastef nga bokk sax, ñu lay jéem a def yenn affaire. Man xam naa lu bari, damay recevoir ay messages yu bari, ay email yu bari dama ko recevoir. Jamais dégg ba si ambassadeurs yi ñuy fal les ambassades la am nañu foog ñu changer leen. Ba si maanaam tey ji consulat aussi tamit la même chose. Ba léegi ña fa nekkoon ñoo fa nekk. Am na ñoo xam ne sax ña nga fa nekk dañ naan ñun ñoo fi nekk, voilà, yéen xeex ñu xeexu, ñun ñoo fi jiite. Loolu dama ko jàppee, c'est ça li man di nga li ma mënul gëm, man li ma mënul gëm mooy.
Azoura, sa téléphone bi def ko sous silence, parce que vibreur bi ak son bi quoi.
Bu ñu àndee di xeex bi, ki nga àndal yar ko ci xeex, màgg ak moom ci xeex, Yàlla def leen ba ngeen gañe xeex bi, ah, kooku balaa ngaa sédd kenn sédd ko. Sédd nag parce que ay non dañuy jël àll réew mi di ko pàccoo. Fii kenn pàccoowul dara, kenn lekku fi dara. Du Ousmane Sonko fii bu Macky Sall bi mu toogee 2 mois la def sàcc. 2 mois Abdoulaye Wade taxaw fii ne ko sàcc la, dafa taxaw ne dama ko may 8 milliards. Ba léegi leeraguñ 8 milliards yi. Ba léegi Macky Sall mi 8 milliards yi ba léegi leeraguñ ko.
Waaw,
Mais kan moo ñu ko waaw, may ma tuuti, may ma tuuti ma wax la.
Déposé nañ plainte pour 8 milliards yi annoncé woon.
Ba léegi Ba léegi anamu. Waaw, dama la wax benn affaire. Kan moo njëkk man ni kan moo njëkk a taxaw ne
Porté na leen fi plainte pour 8 milliards.
Kan moo njëkk a taxaw ne Abdoulaye ne Macky Sall sàcc la? Baayam bi ko jur, baayam bi ko yar, man dama jàpp sax moo ko jur parce que moo ko yar. Baayam sa baay bu taxee ba lay jiñ sàcc ko war nga xolaat sa bopp. Ñun jiñuñ kenn sàcc. Su musoo dégg ñu ne Diomaye dafa def lii, musoo dégg son excellence jël na xaalis bi, dugal na xaalis bi, musoo dégg ñu ne Ousmane Sonko mu ngi yàq xaalis bi. Man Ousmane Sonko du ma may xaalis. Waa léegi defal nag ku munul may Azoura xaalis, nan ngay mayee keneen xaalis? Man Sonko musuma may xaalis.
Du la may xaalis.
Du mayee. Loxo bay dagg fii moom loxo bay dagg fii, loxo bay dem ba jom ñaajoor mu gaare fii, moom loxo bi fii la gaare.
Di du ay Azoura.
Waaw, du maye. Waaye nag di du maye nag, mais ça ne pas dire que ne du la yet, da lay wax teg la ci yoon, teg la ci yoon, wa teg la ci yoon si atam sax isbul ak ne la defal lii si li nga nekk, mu lay encouragé. Mais nag dafa am yoo xam ne nag du Ousmane Sonko, ñun la. Man xaaruma état, man que état defal ma ñàkk ma defal, xaaruma ko.